Ak ANACIM, waa météo nga xam si dégg ngeen leen son xibaar yi digg bëccëg yi di artu ne dina ngelaw lool, ngelaw lu xaw a tar sax ci biir géej gi. Ci waxtu wi nii la ñu ko waxoon sax ni ci lay tàmbali, muy 9h ci guddi gi. Tax nag ñuy sàkku ñëpp jël seen ay matuwaay, rawatina nag ñi nga xam ni dañuy jëfandikoo géej gi lu ko dalee ca bët gànnaar bi wàcc si Ndakaaru ba ci boori Mbuur géej. Loolu nag tax ba ñu jox ci kàddu gi ay nappkat, UNAPAS ca la bokk. Ñoom gile kuréel ne dégg nañ bi lépp xibaar te itam gaare nañ seen gaal yi looco di topp bu baax a baax nag yi lay nga xam si mooy tukkee ci waa ANACIM. Makumba Dieye moom mooy seen njiit, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Aïssata Sow.
Xam nga ñun bu ñu jotee alerte bi rek, gaal yi daanaka duñ dem géej, ndax ngelaw loo xam ne mi ngi daw 42 kilomètres à l'heure. Loolu moom defe naa dugg ci risque la. Ba tax na mool yi moom léegi ngelaw moom nu ngi koy bàyyi xel bu baax, ndax bu jëkkoon météo bi melul woon comme ni mu mel nii léegi. Ak fii jamono toll ak technologie bi léegi, nit ki balay tëmb rek dana xam tey ndax bis yu jour bu mu war dem géej la wala bu mu warul dem géej. Képp ku xam mool ak ni mu demee, xam nga ci côté am nga xam ni dem géej rek moo ko jig. Tempête yu mel nii, xam nga buy am, wax dëgg Yàlla dana wàññi koom-koom si ñun, xam nga lu bari. Te géej gi ku nekk xam na période yi ñu passé depuis décembre ba léegi, géej gi ni mu waroon mel melu. 2 mois yi si kanam si la moo lay am yaakaar, xam nga, pour dem si géej gi nag bu ko defee, xam nga nu mën si am tuuti koom. Mais lii nag ak jamono moo ànd bakkan lépp loo ko mën sàmme lu nekk, wax dëgg Yàlla jar na ko.
Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 3 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jiñaaki defkati ñaawteef ñoo ngànnaayu woon dugg fa, dugg ca boutique, yóbbu fa lu baree bari. Boobaak léegi nag l'armée bi dañoo sóobu ci ay opération ngir nag gàntal pexey defkati ñaawteef yi. Loolee sax waral ba ci biir l'armée bi am na ci koo xam ne dafa réer ci militaires yi, am tamit koo xam ne jëlee na ci ay gaañu gaañu. Ngir nag dal mën a delsi ba faw foofee ca Casamance, bokk na ci li ñu war a def mu di nangu ña fa yore ay ngànnaay te waruñu ko yore, waaye itam xool yeneen i pexe yoo xam si bokk na ci waxtaan. Kile di Major Kandji jàpp ni lépp itam mën nañ ko waxtaane ci foofee ba ak dal delsi ci ba faw. Ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Munoo jubag ay nit yori ngànnaay dem sax, même bu yow boo jubu soo xuloo wala nit bu yor ngànnaay nga yor ngànnaay, nit boo xuloowaatee mu utiliser ngànnaay yi. Mais même da nga war a xam ne sax même ngànnaay bu ñu ko xasee ba même bu ngeen di coowaat ëllëg day nekk coow politique, ay wax rek nekk dina ngànnaay. Imagine tey nga ne da ngay réglé ak MFDC problème bi, te yow boo demee nit sax ci àll bi kon mu yor fetal te fekk da ngeen a juboo, yow fetal bi foo koy dugal? Détention d'arme la, c'est illégal. Moo tax ñu ne dans l'approche de résolution des conflits, noonu lañu koy tudd di ko jàng Nations Unies, bu leen ñu ci réew mu am conflit, dafa am approche de résolution des conflits. Mu am ñaari méthode. Dañ ne benn méthode bu nooy bu raay bi mooy waxtaan bu juboo, beneen méthode bu dëgër bi mooy xeex ak arme ngànnaay. Ñun nag méthode bu mujj bi, bu njëkk bi lañu jël, mooy méthode bu jàmm ak salaam, waxtaan juboo. Te loolu nag mooy DDR bi ngay léegi, mooy 2 2 ak 2 DDR. Donc booy def conflit yooyu da ngay dem ñu déposé ngànnaay bu ñoom, da ngeen di wax ba juboo ci kàddu. Léegi bu ngeen juboo ci kàddu nag, képp ku indi sa fetal dañ lay enregistré. Waaw, mooy démobilisation bi. Da ngay DDR bi mooy tu désarmes. Casamance bi tax mu gën a compliqué, am na ñoo xam ne nekkuñu Casamance yor fetal, mais ñu ngi ci àll bi di yàq. Donc loolu yëpp dañ koy mën a xam, parce que li tax ñu di ko xam mooy dañuy collaborer ñoom, am ay points focaux. Léegi nag bu ñu ko xasee ba def, finalement Casamance léegi day mujj ngànnaay génn fa, ñiim génn fa, lépp génn fa, ña ci des nga am ñoo ci dugal, restructurer àll bi. Étranger yi fa nekkoon te xamoo lu ñu fay def, nga dàq leen ñu jóge fa, parce que am na ñoo xam ne ay saay saay lañ, dañ faa ñëw di wut xaalis rek, di braquer, di def leen.
Xaalisub Covid 19 bi jur lool coow ci jamono ji, ba am sax ñun ci jot woolu ngir ay leeral fële ca Touba. Nag ñu yëkkati seen ay kàddu, ñenn ci askan wi jàpp ni képp ku nu ci tudd ci ak luubal na nga ko génne ba mu mat sëkk. Fàttali nañ coono yi nga xam si dundoon nañ ko, jànkonte woon ko ca jamonoy Covid 19 booba. Fàttaliwaale itam koppar gi ci xalifa général des mourides dugaloon tolloon ci 200 million ci xaalis CFA, tax ñuy sàkku mbir mi lépp leer. Reportage Pape Mbaye Diaw.
Ñu fekk ko ci buntu magasin Ousmane Ndiaye nag doon jaaykatu pièces détachées. Moom nag nee na xol bu metti la am ci détournement yi nga xamante ni dégg na ko ci xaalis bi nga xamante ni moo jëman ci xeex mbas mi, ba tax Muy sàkku ci képp koo xamante ni nag laale nga ci mbir moomu, yoon teg la daan yi ci war.
Ñu génne xaalis pour faj nit ñi, ay nit di ko jariñoo, di ko lekk, loolu moom daf maa naqari trop. Li ma ci gën a métti nag mooy 200 millions yi sëñ Mountakha. Tëj nañ ñu fi, duma nañu, def nañ fi lu ne. Solal Sénégalais yi, ndekete yoo am na nit ñoo xam ñi ngi jariñoo xaalis.
Matar Seck doon jaaykatu feeraay, moom muy fàttaliku jamonoy couvre-feu bi ak jafe-jafe yi nga xamante ni daj na ko ci. Moom mi nag di sàkku yoon mu dem ba mu jeex ci mbir mi lee.
Ñëpp taxaw, kenn amul dara looy def. Sëñ Mountakha dimbalee si 200 millions si gouvernement bi ak yeneen ñi nga xamante ni aide yoo xamante ni ñëw na si Sénégal, ñu jël ko ñoom it téye ko seen biir. Te wax dëgg Yàlla, askan wi di souffrir, muy métti si ñoom, métti goo xamante ba jamono ji ci toll nii fi mu toll nii dañ koy fàtte.
Ñi nga xamante ni tase na ñoom tamit d'accordunu ci liberté provisoire bi nga xamante ni nee nañ ñu ngi koy may ñenn ñi nga xamante ni tudd nañ leen ci.
Pour rembourser li nga yor joxoon bala ngaa war a tëj, parce que loolu mooy loi. Nit day sàcc ginnaaw ñu tëj ko, mais yow lu ay millions nga sàcc ko, ñoo ñu ne boo joxee li ñu bàyyi la, luñ ko tëj. Man daal loi boobu bëgg naa ñu xoolaat ko.
Maanaam ñi fay ñu bàyyi leen ñu dem sax du yoon ñu bàyyi leen ñu dem, ndax nit ki bu sàccee war nga kaa mën a teg si yoon woo xamante ëllëg nag nit ko waroon def dina bàyyi.
Ci Touba nag, askan wi ñu ci bëri li nu bëgg rek mooy xaalis bi nga xamante ni joxe woon nañ ko ci Covid 19 bi, amul kii ak kële, képp koo xamante ni laale nga ci mbir moom rek na yoon dal ci kawam. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Démb transporteurs yi danoo woote woon am ndaje fële ca Mbour, ñoom ñëpp nag su ko defee ñu boole seeni doole di xàccandooy dóorandoo. Loole nag amoon na coow. Pierre Mbakhane Gomis bokk na ci ñi woote moomule ndaje, daal di gis ni milem ndaje jeexagul, des na yeneen ponk yoo xam si dinañ ko waxtaane waat, te itam nag njort na ni saafara dina ci am ba faw ba kon déggoo am ci seen biir. Moom Pierre Mbakhane Gomis, lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu ñu seq Ibrahima Diamé, ndax mooy nekk ganuk suba gi ci férié bi.
Dama ne àddina ay phase lay doon. Yàlla sax bi mu sàkkee doomi aadama da koo sàkk du bu juddee du mën a wax, du mën a toog, du mën a raam, du mën a dox. Au fur et à mesure muy dox ci lay mën a wax, ci lay mën a toog, ci lay mën a raam, ci lay mën a def leneen. Donc lu mu doon, il faut aller lentement mais sûrement. Ñun yàkkamtuñu dara, mais dañu bëgg mu wóor. Kon pour toujours transport day am problème. Transport problème du biir day xëy wasin. Kon pour toujours dafa am point A, point B, point C jusqu'à Y.
Kon maanaam da ngeen war a dajewaat ndaje bi.
Dañoo war di daje pour, ma ne dañoo war di daje pour toujours.
Non, waxuma généralement, mais pour ndaje boobu ngeen kii.
Ah sëñ bi de, yow xam nga wax dañ koy dégloo. Alors c'est auditrices yi la ñuy waxal ak auditeurs yi. Auditrices yi lay tontu ak auditeurs yi. Du yow yaay tontu. Yaa ma laaj ne ñuy déglu lay waxal. Dama ne daje bi am na di le 19. Day xel di am, day xel di am, day xel di am ba ñun ñi suñu àddina jeex, ñeneen ne fi muy am di am ba àddina bi tukki. Kon loolu daje ni le 19 am na fa lu ñu takk, juboo ci, déggoo ci. BMS ba fa nekkoon toogal fa état, lii nga fa yaa ko am, mais moom waxu ko, moom dafay ne RAS ci rapport am lépp mu nga fa 8 heures ba 19 heures. Mais ki yàkkamti dem moom boppam dem, affaire am la.
Pierre Mbakhane Gomis. 9 waxtu moo jot ba tegal 9 simili ca Mbour.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Kaderlo, waa Dagana li ñu bëgg moo di hôpital bu mucc ayib, hôpital niveau 2, ndax nag jàpp ne centre santé bi nga xam si moo fa nekk mënta faj askan wa. Tax nag daanaka dañuy dox lu sore sori di dem Podor wala sax Ndar Géej ngir mën a am paj mu mucc ayib. Tax nag fi mu toll nii ñuy sàkku ci kilifa yi falu yees ñu gestu leen ca wàllu woowee. Mamadou Diagne.
Jot si paj mu mucc ayib nekk na jafe-jafe bu tar boo xam ne askan wi yeewoo si commune Dagana ñu ngi koy jànkonteel saa su nekk. Si gox bile askan wi dañuy def ay kilomètres kilomètres si diggante Ndar ak Njum ngir daal di am paj mu ñoŋ. Ngir dakkal li ñu mel, kii di njiitu mouvement Yaakaar Taxalu Suqali Waalo di Mouhamadou Lo mi ngi sàkku suñu taxawal ab hôpital départemental niveau 2 si biir commune bi.
Ñu gëm Dagana dafa war bokk dëkk yi gën a soxla ak Sénégal si wàllu médecine. Ñu ñaan daal mooy di invité le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre mu gës Dagana si wàllum santé, parce que lu ñuy def yëpp ñoom ñuy dimbale, mais fajul problème bi. Le problème lu koy faj dëgg-dëgg moo ñu jéem yóbbu suñu hôpital au niveau de dindi centre santé ko hôpital bu mag mu nekk hôpital départemental sax. Santé ni mu sooxee sooxee na fi trop, pour rek jéem soqali santé bi ba Yàlla def ñu mën jëlee suñu hôpital niveau bu nekk yóbbu benn niveau.
Waaye laata ñuy taxawal établissement sanitaire bi lee, kii di Mouhamadou Lo daan nay ñëw dimbali askan wi yeewu fi si biir Dagana ak bëccëg boo xam ne da nga siy faju te doo fay dara. Loolee nag ñu ngi si teg ab don matériel médical boo xam ne valeur boobu ëpp na 70 millions si suñuy koppar.
Ay matériel boo xam Valeur bi bëri na, c'est plus de 70 millions. Daan xool waa Dagana tey centre santé mu soxla, ñu jox ko. Benn district sanitaire yi nekk si Dagana yëpp ak ñu xool ku nekk mu soxla, ñu jox ko, parce que on a plus de 30 lits d'hôpitaux yoo xamante ne exemple am na ay carton yoo xam kenn daa jóge xamul la moo si nekk. Wàllum jàngoro yi bëri na, am na ay médecine générale, am na ay orthopédie, am na diabète, am na ophtalmo, am na urologie. Bëri na ay fànn yu bëri yoo xamante ni fas yéene yoo xamante ni soo xeen Dagana ku ko bëgg tey fa nga génn moom gën privilège indi ko fi.
Yemul foofu, ndax moom mi la sax mi ngi sàkku autorité étatique yi ñu xoolaat seen politique sanitaire bu jëm si biir Dagana te ñu ñëw dimbali askan wi yeewoo fii si biir Dagana ngir ñu jot si paj mu mucc ayib. Mamadou Diagne fii si Dagana ngir rajo Futurs Médias.
Jaajëf Mamadou Diagne. Dañuy jóge département bu Dagana ñëw ci département bu Tëngéej. Foofee itam tey jii préfet ba ak bépp kilifa bu fa nekk ñoo daal di lëkkaloo dugg ca marché ngir nag daal di koy xoolaat, gën koo setal, su ko defee nag mu daal di gën a mucc ayib ba bépp jéye bu fa nar a ñëw ñu mën caa gën a fegu. Abdou Diouf Diagne.
Ci waxtu njëkk yi nag la ñu daal di indi li ñu duppee ay balayeuse mécanique, ay camion yu tonni mbalit mi ak ab lim bu takku ci wàllu ay agent. Mbébét gi mooy fexe nag ba daal di setal marché bi, suñu sukkandiko ci préfet bu département bu Rufisque, Maguette Ndiouk.
Marché bi nag, ku ne gisoon na ni mu mel, demoon na ba nekk danger ci képp koo xamante ni yaa ngi fa doon ñëw di fa def say activité jënd ak jaay wala di fa ñëw di fa jënd si. Donc loolu nag nekkoon na loo xamante ni autorités yi faaw ñu jël ci matuwaay, ba tax na ma ni woon ci 2 fan yi dañuy tëj marché bi, nettoyé ko, defaraat ko ba nga xamante ni ku fa ñëw dina xam ne lii kat marché la boo xamante ni muy marché central bu Rufisque. Alentour yi aussi ko doon set setal, ndax li ko wër nekkoon na ay bâtiment yoo xamante ni yu yàqu, yoo xamante ne def ko ci ñaawteef yi dañ fa daan làqatu, ba yooyu yépp dindi nañ leen, setal leen.
Liggéey bi nag dina daal di wéy ba altine. Préfet bu département bi nag di tàllal nag askan wi loxo ngir nag bërëb bi bu ñu ko nettoyé ba pare ñu wéy nag di ko aar.
Ndax it setal baax na lool, waaye bañ a tilimal moo gën. Ba tax na lu ñu mën a def mooy fexe ba jàppale kilifa yi ba li ñu bëgg mooy objectif zéro déchet ñu mën ko atteindre fii ci Tëngéej, fii ci Rufisque, te marché bi doon vraiment donc point bi ñu koy démarrer. May gërëm encore une fois di sant agent yi, éléments yi, ñi ci jàpp ñépp ngir fexe ba opération bi am réussite.
Opération bi am nag bokk ci yenn yi nga xam ni préfet bi daal dina koy amal nag ci Tëngéej, mu doon loo xam ne askan wi war nañ cee mën a roy, bu ko defee nag bërëbu jëndukaay yi daal di neex a xool la. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Ñu dellusiwaat ci Pâques bi nga xam si tey jii mees gi ci suba daal nañ koy amal église Notre-Dame ba nekkee fële ca Ndar Géej. Mbooloo teewoon fa, ki nga xam si moo ko doon jiite itam yëkkati fay kàddu yu am solo, Ousseynou Diop.
Ci kanamu église Notre-Dame de Lourdes, statue bu Jésus ñu daat koy daal di taxawal ci kanamu église bi. Église bi am na 125 at ak lu teg. Bâtiment bu ni mel jamono jile dafa nekk ci jafe-jafe ndaxte dafa xaw a màggat. Fii nag la ñu amalee célébration messe jëm ci wàllu résurrection bu Christ.
L'apôtre Paul, dans sa lettre aux Colossiens.
Laataay messe bi nag, ay xale daal na leen tudd. Ñoom nag dañ leen di dugal nag ci bërëb bi nga xamante ni mooy kërug Yàlla bi. Ci messe bi ñu amal église Notre-Dame de Lourdes, message bu fort la abbé Jules Bienvenu Bassène daal di yëkkati. Moom mooy vicaire bu paroisse Notre-Dame de Lourdes. Mu gis ni jàmm dañ ko war a gën a mën a sàkku, rawatina ci àdduna bi.
Pour joxaat ñu jàmm bi nga xamante ne Yàlla mi ñu sàkk, jàmm jooju lay xaar ci bépp doomam. Boobu lay xaar tamit ñu dundee ko ci suñu biir àdduna, ñu dundee ko tamit ci biir suuf.
Ñoom fidèles yi, li leen gën a soxal mooy état bi nga xamante ni tey jii église bi nekk na ko, mooy église boo xamante ni dafa màggat ba xobi daas.
Les paroissiens yi ñu ngi def li ñu mën, waaye ñun kese kese mënuñu ko defaraat ba mu normal. Il faut que vraiment vraiment autorités yi ñu jàppale ñu, ñu permettre ñu réhabiliter église bi.
Communauté chrétienne bi nii la ñu amalee messe bi ci Notre-Dame de Lourdes. Ñoom ci 2 waxtu ñaan nañu jàmm mën a am ci réew mi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jaajëf Ousseynou Diop. Ca boobule jotaay itam la l'abbé Jules Bienvenu Bassène bu église Notre-Dame de Lourdes daal di nag porox ndollu ngir sàkku ñu gën a yeesalaat boobule barab. Ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Effectivement, suñu église bi màgget na, am na plus de 100 ans, te chaque jour ñu ci célébrer suñu fit toogul, parce que ñu ngi xalaat ne benn bés dina mus a daanu. Mais ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na yéex te Yàlla tamit balaa ñu am moyen pour mën ko defaraat, pour ñu mun ci di ci dugg di ci jaamu Yàlla en toute tranquillité ak xool yi nga xamante ne au moins yu dal. Je crois que ñu ngi interpeller wala ñu ngi invité bonne volonté yi, ñu ngi invité état mu ñëw jàppale ñu ci rénovation suñu église bi, parce que patrimoine na te ñun suñu doole neen mënuñu ko réaliser. Voilà, ak nawet bii ni di ñëw, Parce que xam nañu ne bu tawee, mur bi day absorber ndox bi, te au fur et à mesure ndox bi di koy dugg, bâtiment bi mun na céder à tout moment.
Fii kon mbokk yi leen yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi. Li ci ëppoon doole bokk na ci artuy météo ci géej gim ni dina yëngu lool ci waxtu wi, tax nag ñuy sàkku képp koo xam si jege nga ko wala sax nga ci doon dugg nga fegu. Nappkat yi fare ci nappaas ne ñoom yëg nañ boobule xibaar ba tax ñu gaare seen gaal yi looco. Xaalisub Covid 19 bi, waa Touba nee na lépp leer, ndax nag dundoon nañ cay jafe-jafe. Fàttali itam koppar gi nga xam si xalif bi dugaloon na ko ca.
Tàmbale kook championnat yi ci bitim réew ak 32e journée bu Espagne sànq la jeex diggante Real de Madrid ak Athletic Bilbao. Real de Madrid nag ci mujjanteelu temps additionnel bi la mujj dugal 1 bal ci 0 daan kon ki nga xam ne mooy Athletic Bilbao, di bit boo xam ne bit bu rafet la. Federico Valverde moom moo ko dugal. Ba tax na nag Real jamono ji ñëw na ci 4 poñ digganteem ak Barcelone. Jamono ji Real mu ngi am 69 points, Barça am 73 points. Ci yeneen daan ko 3 bal ci 2. Ca Allemagne la ñuy xuus jëmal ak li nga xam ne kon moom mooy seen Bundesliga bi. Bundesliga bu Allemagne doon jongante ci dimanche bi, 30e journée bi. Borussia Dortmund moo daan Borussia Mönchengladbach 3 bal ci 2. St Pauli ak Leverkusen benn bal ku ne la dugal sa morom. Dem ca yeneen championnat yi, lu ci mel ni 33e journée bu Angleterre, Fulham Chelsea moo ko dem fekki daan ko 2 bal ci 1. Nicolas Jackson titulaire la woon ci waa Chelsea, moom nag dafa jongante ba mujjanteel gi ci 78e minute mu joxe place am George, waaye Chelsea moo mujj am ndam. Nicolas Jackson dugalul dara. Ipswich, Arsenal moo ko dem fekki daan ko 4 bal ci 0. Manchester United ba léegi nag di wéy di def championnat bu bon ndax gëj naa am ndam. Wolverhampton moo ko dem fekkiwaat tey daan ko 1 bal ci 0. Niki Liverpool mi nga xam ne daanaka jël na championnat bi ndax lim rewee ñeneen équipe yi moo bari ba njort nañ ne dabees ko dina xaw a jafe. Ñoom Liverpool nañ ñoom ñoo daanaat tey Leicester 1 bal ci 0. Jeexale championnat yi ak fële ca France, 30e journée bu Ligue 1, Lille ak Auxerre 3 bal ci 1 pour waa Lille. Nice daan Angers 2 bal ci 0. Brest, Lens moo ko dem fekki daan ko 3 bal ci 1. Reims daan Toulouse 1 but à 0. Jamono ji Saint-Étienne mooy dóor Lyon ci derby bi kon 2 bal ci 0. Ñu ngi ci 90e minute de jeu diggante ñaari équipe yi. Jeexal ci sport week-end bi ak CAN U17 bi njeex niki démb ci final bi ñu doon jongante ci samedi bi diggante Maroc mi doon dalal pomi ak waa Mali. Score final 4 tirs au but à 2, gannaaw bi nga xam ne kon temps réglementaire 0 but partout lañ def. Gannaaw compétition bi nag, bilan bi ki koy def di vice-président chargé football jeune fële ca Confédération africaine bu football, moom nag jàpp na ne bilan bu baax la, organisation bi rafet na te niveau compétition bi am na solo. Souleymane Waberi mooy tamit président fédération égyptienne bu football. Waxtaan nag Soda Thiam ci tournoi boobee, wax tamit ci élection ci conseil de la FIFA. Ñu teewlu ko ak Soda Thiam kon.
Je tiens tout d'abord à saluer chaleureusement le pays hôte pour la qualité.
Damay njëkk nag daal di jaajëfal réew mi nga xamante ne ni ñoom ñoo dalloo nag bile compétition ci organisation bu mucc ayib bi daanaka ci bépp fànn. Mu doon CAN U17 boo xamante ne nii organisation bu ñoŋ lañ ko daal di amal. En tant que vice président bi ñu dénk nag footballu gone yi ca CAF, am naa nag fierté, daal dinaay sigg am sac nag ci gis ni kat ñi ngi góorgóorlu ci wàllu ko développement ngir fexe nag ba footballu ndaw ñi daal di gën a suqaliku. Fédération ñi ngi ciy investir ngir fexe ba catégorie yu ndaw yi daal di gën a mën a am dayoo, am taxawaay tamit. Te loolee li koy firndeel mooy compétition yu mel ni yu ñuy organisé, mu doon ay compétition yu metti te neex. CAN U17 bi day nekk nag occasion boo xamante ne wala opportunité buy may gone yi ñu daal di mën a wane seen talent, te it daf ñuy gën a sonn, gën ñoo ñaax ngir ñu gën leen a bàyyi xel nag ci wàllu détection bi, rawatina ci lu aju ci wàllu ko formation ak tamit seen encadrement fépp nag ci Afrique.
De formation et d'encadrement à travers le continent.
En tant que président de la Fédération djiboutienne de football, vous accédez au conseil FIFA. Qu'est-ce que cela représente pour vous et pour le football djiboutien?
C'est un immense honneur et une grande responsabilité.
Mbégte mu rëy la.
Nag boole ko tamit nekk responsabilité bu mag a mag si ñun, maanaam sas boo xamante ne nii sunu pal ca élection bu conseil FIFA bi daal dinañuy gën a sasaat nag ci sunu wareef jëm ci football. Mu doon ndam loo xamante ne nii football djiboutien nag moo ko daal dee amee, waaye tamit bépp réew moo xamante ne nii yaa ngi góorgóorlu ci wàll gu demel fii ci continent bi tamit sa ndam la. Te li koy dëggal mooy donte ni nag nekkuñu réew mu mag, waaye sunu liggéey ak tamit sunu jumtukaay yu ñuy fexee am ak tamit fulla jiñ ci def, am vision bu leer, tax na nag ba nu ràññeet ñu fépp nag ci àdduna bi. Moo tax ma jàpp ni lii occasion la ngir nag gën a taxawal sama réew di Djibouti ak tamit bépp réew bu nekk ci Afrique de l'Est, ci barab yi nga xamante ne nii fa la kàngamu football yëpp di daje ngir dafa jël ay dogal, muy dogal yoo xamante ne nii day daal dee am nag impact ci ëllëgu football. Moo tax nag man daal dinaay xam bu baax a baax lii ñu ma sas lu mu doon, te taxaw naa temb ngir daal di représenter ci anam gu mucc ayib continent bu Afrique.
À représenter dignement notre pays et notre continent.
Mu nekkoon kon kàddu ya Souleymane Waberi, nekk président fédération bu Djibouti ci wàllum football, nekk tamit vice président ca Confédération africaine de football, ñu dénk ko footballu xale yi. Moo doon tiré bilan compétition bi di CAN U17 doon am foofe ca Maroc, jeex ni ki démb ci victoire Maroc ci kanamu Mali 4 bal ci 2 ci tirs au but yi. Muy kaddu yoo xam ne kon Ndongo Ka moo ko doon tekki, Solo Thiam moo ko tataan. Mbokk yi, yem ak fi ñu yem ak yéen ci sport weekend bi, amoon mbégte doon ci.